Allahumma balligh sawaab ma qara'naahu wa barakata ma talawnaahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuxi ashaabi alxayraati wa ila ruuxi xaasatan li cheikhina Ahmad ibn Muhammad ibn Habiballah wa li muridihi al azam Cheikh Ibrahima Fall Lamp wa li muridihi al afxam Cheikh Ibra Thioune Samanar. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Subhanaka ya allahu ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya batinu ya rabba samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. La ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. La ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma bihaqqi wahdaniyatika wa ahadatika wa jalalika wa jamalika wa kamalika wa zatika almuqaddasi wa asmaika wa sifatika. Innaka anta allahu alfardu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun laka kufuwan ahad. La ilaha illa anta ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya rabba samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Ya rabba Muhammadin ya rabba Ahmadin wa ya rabbal anbiyaa wal mursalin. La ilaha illa anta ya fardu ya samadu. Laka alhamdu wa laka shukru ala jamihi an'ami nu'am. Allahumma ighfir li haula'i salihin. Allahumma ighfir li haula'i salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Seex Bamba sali ala Muhammad Seydina Muhammad fii ba bayti laay Alaaji Seex Fallu lanu yaakaar fii ba fanu jëm Seydina Muhammad. Seex Bamba sali ala Muhammad Seydina Muhammad fii ba bayti laay Alaaji Seex Fallu lanu yaakaar fii ba fanu jëm Seydina Muhammad. Seex Bamba sali ala Muhammad Seydina Muhammad fii ba bayti laay Alaaji Seex Fallu lanu yaakaar fii ba.
Man dey bi ma sëñ Mor Talla ne jëlal kàddu, dama ko ne daal du ma sañoon dañuy dugal sama kàddu ci sa biir kàddu, ndax sunu mag la, sunu kilifa la, te sunu ñaari kër yi du ñaari kër, benn kër la. Ndax sëñ Abdou Salaam Njegéen mi toogoon fii mooy topp ci sëñ Muniiru. Tey du sëñ Muniiru nekkatul woon, sëñ Abdou Salaam mii mooy sunu kilifa ñun ñëpp, te doomam a ngi ci biir këram gii, sëñ Saaliwu Cuun mii di ko denc. Te loola dafa fekk diggante mag ñi, lii ñëw gën koo rafetal. Ndax maam Ibrahima cëram ci diine, cëram ci Yàlla, cëram ci maam sëñ Touba, cëram ci maam Cheikh Ibra, lu nit gàtt gàtt nopp dégg nga ko. Ndax ku dem ba maam sëñ Touba tudde la Ilimaani Barzak, loola de ci moom rek laa mës a dégg ne Sëriñ Touba tudde na ko ko. Amul kaneen koo xam ne wax nañ ne sëñ Touba jox na la attribution boobu. Kon Cheikh Mor, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla yàggal sa toogaay. Yaakaar yi jaam ci am ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas mukk. Ki nga donn nag, maam Cheikh Ibrahima Thioune Samba Naar, Yàllaa ko xam, yonent bee ko xam, Serigne Touba ko xam, Cheikh Ibra ko xam. Kaneen ku dul moom mënoo koo xam. Sëñ Saaliwu mii ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Dafa am kër goo xam ne nii la mel ci Thiès, ma dem fa, seen maam lu ne la liggéey ci Thiès, fu ne ñu dégg fa turam, waaye njaboot yi mu bàyyi dañoo nasaxa nasaxa nasax ba kër ga doo demee duñ la nee fii mooy kër sëñ diw, da nga naan déedéet. Am xew buñ fa amoon, ñu yëgal ma ko, ma dem ca. Keroog bañ ma joxee kàddu, loolu laa leen wax. Dama leen ne kenn du jóge fenn di leen defaral seen kër maam gi. Ay xale yu góor ngeen, li ñëpp def, li maam yëpp def, seen maam def na ko. Kon na ngeen am pas-pas, taxaw, takkatoo, nekk benn. Li fi seen maam bàyyi ngeen dundal ko ba fa ko seen maam bàyyi woon ngeen yóbbuwaat ko fa.
Moo tax sëñ Saaliwu mi taxawaayam ci kër gi noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Loolu maa ngi koy dénk bépp xale boo xam ne bokk nga ci kër gi wala sa pas-pas nekk ci kër gi, ci diine wala ci deret, nañu takkatoo topp ci ginnaaw ba sëñ Saaliwu mi ngir yëkkati li maam Ibrahima Thioune Sambanaar def. Ndax kat lépp lu fi nitu Yàlla def, maam Ibra Thioune Sambanaar def na ko. Nit ñi nag ñu ngi rawante ci njaboot. Dañuy wax ni di génn àdduna bàyyi lu mat, génn àdduna bàyyi ku mat a ko gën. Ndax doo fi bàyyee lu mat te bàyyi woo fi ku mat, loo fi bàyyi woon dina yàqu. Kon sëñ Saaliw, Yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay, na xale yépp takkatu ànd ak yow, ndax lépp lu fi seen maam yi, maam yu baax yi def, sa maam def na ko fi. Liggéey bi nag pour mu jóge fii, njaboot gi rek ñoo ko mën a def. Man de du ma jógee sama kër maam ngeen ñëw di leen liggéeyal fii. Sëñ Gana mii du jóge Touba ñëw di leen liggéeyal, waaye du ngeen liggéeyee ba taxaw ku ngeen woo mu wuy si leen. Te góor gi du leen ñaanalee ngeen yokk seen pas-pas, incha allahu taala kër gi dana egg fu ëpp fi ko maam Ibra Thioune Sambanaar bàyyi woon. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla def. Suñu zone nord bii nag damay wax ni ñun mënuñoo fay Yàlla. Zone nord bii li fi Yàlla def mënuñoo fay Yàlla. Lu ñu def lu dul góorgóorlu defuñu dara. Zone boo xam ne doo fa demee, Alaaji Ahmad Baro Njegéen mu ngi nii tëdd nii à côté, sëñ Mbayloo ngi fii, maam Ibra Thioune Sambanaar a ngi nii, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii, njabootu maam Mbayloo ngi nii, ak ñeneen nitu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci zone nord bii. Zone nord bii la Yàlla ruse Thiès.
Raj rajloo ci buntu xidma, ndax xaqiqatul xidma huwa al ubudiyatu. Nit ki mënta sol mbubbum xaadim lu may dafa nekk dëgg-dëgg jaam bu gis Yàlla ci moroomu jaamam. Moo tax yonent yi ku ci Yàlla tagg danaan innahu min ibadina salihin. Xataa yonent bi alayhi salaam bi ko suñu borom jox ay mbiram dañu subhaanallazi asra bi abdihi. Jamono boobu waxul bi xalilihi, waxul bi xabibihi, waxul bi nabiyihi, waxul bi rasulihi. Bi mu koy jox mbóotam dañu fa awxaa ilaa abdihi. Kon Yàlla képp ku muy jox mbóot lu muy rëy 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 mënoo ko am lu may dangaa toog ci buntu al ubudiyatu. Kon moom liggéeyal Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar bi nga xamante ne tey moom la duppewoo, defu ko lenn lu may liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi Cheikhul Khadim Cheikh Ibra Fall. Liggéey boobee nag yell na buñ ci àggee ba mel nii mu mel, képp koo xamante ni dugal nga sa loxo wala nga jël sa mat dugal ci taal ba, ah mu taxaw ni la nag wax dëgg Yàlla jërëjëf. Donte ñun ñoo bokk benn maam ju ñuy liggéeyal, donte ñun ñoo bokk benn sëriñ bu ñuy liggéeyal, donte ñun ñoo bokk benn baay boo xamante ni moom lañ yaakaar, yell na buñ agsee fii képp koo xamante ni taxaw nga ci ginnaawam mun la jërëjëf. Jërëjëf joogee nag mi ngi koy tàmbalee ci ñi nga xamante ne tey ñoom la bokkal benn baay di Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, di rakkam yu tedd yi, tàmbale ci sëñ Góora, suñu bàjjen soxna Daba, soxna Xujja, soxna Xadi Siise, soxna Mbaas. Ba bu ma limee damay jum, ñoom soxna Njaay bu dimbal leen ma rek, bu may lim rek damay jum, dimbal leen ma rek. Ginnaaw doomam yi mi ngi sant taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, tàmbalee ci waa kër Baye Gora Ndiaye yi. Baye Gora Ndiaye mujjeewul pousse bi mu réer, te bu ma nee Baye Gora Ndiaye dëgg dëgg nag mooy Baye Galas Ndiaye mii. Ndax la Baye Gora Ndiaye nekk woon ci kalamu Cheikh Ibrahima Sambanaar, wallaahi nu ko raw noonu la Baye Galas Ndiaye mii nekkee ak njabootam ñoom tànn koy Juuf ci kalamu sëñ Mortala Thioune Sambanaar gii. Te Yàlla nag am na ci loo xamante ni du fàddu, ndax yonent bi alayhi salaam bi mu wootee ba jàll, Yàlla da koo indil aperçu ni ko yonent yi la jiitu woon, lii lañ liggéey ci tool bi, fii lañ ci toll. Kon nag boo ñëwee feuille de route bi ne la jariñ ngir boo ñëwee pour sa chemin nga xam fi ngay jaar. Kon la Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar àndoon ak Baye Gora Ndiaye, Baye Gora Ndiaye bu dellusiwaatoon bu ñëwee dina ni Baye Galas jërëjëf, dina ni waa këram bi jërëjëf ngir taxawaay boo xamante ni am na ko ci njaboot gi. Sëriñ bi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Gannaaw sëriñ Galas mii mi ngi sant ki nga xamante ne tey sëdi moom moo ci mag, di sunu mag Sëriñ Modou Ka, di président des daayira des aéroports du Sénégal. Nee naa ko sànq, meññeent gi nga nàmpe ci kër Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar wane nga ko ci aéroport ga ngay liggéeyee ba tax ñu jiital la dénk la mbirum Sëñ Tuubaa foofee. Ndax ku xam daayira aéroport ni mu toll ci dayoo, buñ xëyee ba jël ko dénk la ko, am na luñ gis yow ba tax tey ñu mën laa dénk loolee. Sëriñ bi mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Di sant Sëriñ Galas Cuun mi nga xamante ni moo féete Dakar ak mboolem waa këram mi nga xamante ni aju na si ñoom, ñoom Alaaji bawuñ kenn. Di sant it waa Dakar ña féete waa Kër Massar, waa kër Baye Jibi Cuun yi, soxna Diop ak ñoom soxna Afsa, ñoom soxna Cuun, ñoom ñëpp sëriñ bawul kenn. Addiye jin fi indi gis na ko, taxawaay bi am ci mbooloo mi gis na ko. Sëriñ bi leen sant di leen gërëm. Di sant suñu mbokk yi nga xamante ni tey ñoo nekk extérieur, di ay doomi sëriñ bi, di ay taalibey sëriñ bi. Buñ ci limee sëriñ Alsaan Cuun mu doy, buñ ci limee soxna Fatma Cuun mu doy.
Di wàcc dem ba Touba di fa sant mbokk njaboot gi nga xam te ñoo fa nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi nii, suñuy rakk lan, suñuy mag lan. Te yéen xam ngeen di li ngeen di jëf Cheikh Ibrahima Samba Nar moo tax. Kon bu leen tuddee ci micro rek ñàkk leen tudd, ki ngeen di jëfal gis na ko. Te Cheikh Ibrahima Samba Nar xaw ma kan moo umpale ab baatinam, waaye du yéen, du njabootam. Sama bàjjin bii moo wax sànq ak soxna Mbaas ni ma toog nañ Cheikh Ibrahima Samba Nar wax ak sama bàjjen Xadi ni ko giñ naa ci Yàlla ne boo faatu woon ba am 100 at, sama doom bu rangooñam xonkee mu ñëw faj ko delluwaat fa ma nekkoon. Te loolu ñun am nañ ci preuve. Soxna Cuun mi nga xam te ne moom la tudd léegi, bi ñu dem Kër Massar di ko seeti borom këram, nee naa la daa feebaroon. Bi mu feebaree, bi ñu ñëwee ci kër gi, mu yëgal sëriñ bi ni ko xalifa Cheikh Ibrahima Samba Nar moo lay seet si. Kooku dañuy bërët ni ko giñ naa ci Yàlla ni Cheikh Ibrahima Samba Nar ci boppam moo ñëw nuyu ma ni ma di nga jóg. Kon ñun naataabale wu ni Cheikh Ibrahima Samba Nar mi ngi suñu biir, mi ngi dund ak ñun, mi ngi jëflante ak ñun. Kon képp koo xamante ni jëf nga ci bis bi wala nga def ci lenn loo xamante ni da nga koo def ngir sàkk koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala nga sàkk koo liggéeyal Cheikh Ibra, sëriñ bi seede na ko, te itam sama borom gis na ko, yonent bi gis na ko, Sëriñ Tuubaa it gis na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni sot na ki sama borom defal ci kaw sa njot. Mi ngi sant it sunu mag ji nga xamante ni ci ginnaawam lañ nekk, sëñ Baye Cuun mi laay tàmbalee, muy Baye Cuun menn mii nekk si kër gi, mu dem ci Baye Cuun sëñ Alsaan Cuun. Ndax ñoom dañ ma dénk kàddu gi rek, waaye kër gi lépp loo xamante ni jàll na fi ci organisation ak ci defar, ci ñoom laa ko nampe. Bàyyi fi ñu toll nii gis ngeen ko organisation bi, doo ko romb ba xam ne kii surtout Cheikh Ibrahima Samba Nar la, ngir digis maam ak sonn gum sonn ci bis bi. Kon man li may nekk fii di joxe kàddu wala di taxaw, taxawaay boobee laa am seen diggante ñoom ñii. Kon sëriñ bi it mi ngi sant waa kër sëñ Mor Thiam Gëlëm yi, ndax Baye Mor Thiam Gëlëm li waral sëriñ bi duppee ko cër bii, xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Samba Nar fi mu toll ci diine, fi mu toll ci islam, fi mu toll ci kër Cheikhul Khadim, kóllëre yi nga xamante ne amoon na ko ca mag ña, bu demee ba première édition bi mun man nañ ko tuddee Baye Mor Thiam Gëlëm, am na lu tax. Loolu lu ko waral mooy taawu Baye Mor Thiam Gëlëm di soxna Madda Thiam, di koo xamante ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor, dundam gi yëpp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko joyele. Baye soxna Madda moomee moo toog dem ba xam ni kóllëre rek Cheikh Ibrahima Samba Nar ak Baye Mor Thiam Gëlëm yàgg na, mu ni waaw, est-ce que njabootu Cheikh Ibrahima Samba Nar ñi ngi dund? Mu yónni benn sëtam bu tudd Madda Thiam ni moom, kooku di wër ba dem kër Seex, mu dajeek benn doomu Falla Cuun, kooku ni ko kër Cheikh Ibrahima Samba Nar fii la, mu ñëw ci kër gi fekk ñu fi. Ñu ne suñu bàjjen moo ñu woo, nee na daal ñu wër ko njabootu Cheikh Ibrahima Samba Nar fu nekk. Bi ma sëriñ bi yabalee, ndaxte jamono moo dem ni daa tawat wérut, ma dem fekk ji ko. Bi ma demee mu leeral ma kóllëre gi nga xam te ne dox na ci diggante Baye Mor Thiam Gëlëm ak Baye Ibrahima Samba Nar, ñu tàmbalee di ko doxal. Seede ngeen yéen ñii ñëpp ni lépp lu xew ci kër gi kenn du ko ci mën, te dara deful taxul mu koy def lu may duggale kóllëre gi nga xam ne doxoon diggante Baye Ibrahima Samba Nar ak Baye Mor Thiam Gëlëm. Mu indi fi àddiyee ju bëri, indi fi njabootam gi ñii, sëñ Xaadim mi ngi nii di doomam, sëñ Mor mii ngeen gis nii moom Baye Mor Thiam Gëlëm li nga ko tuddee, mooy ki sol daraaju yanj ji, macha Allah. Kee toog nii naa la mooy sëñ Xaadim, ndeysaan mi ngi nii di tuur kéemaan la. Ànd na fi soxna ku sant Maar di moom it moo juumul di rakk ci soxna Madda. Ànd nañ fi beneen turandoo Baye Mor Thiam Gëlëm boo xamante tamit ànd nañ ak ñoom. Soxna Mbaas spécialement neewoon na man naa ko santal soxna Madda, ngir soxna Madda it wodd na ko si ñetti koddaay, jox ko xaalis bëri ngir nekk gi mu nekk doomu Cheikh Ibrahima Samba Nar. Soxna Mbaas Cuun mi ngi nee, xam naa ne kàddu gi Mbaas ya bàjjen, waaw, dimbaluñu rek, naa la ko jotal lépp incha allahu. Waaw, mi ngi nii taxaw moom mii, lii mu sol nii soxna Madda Thiam kóllëre gum kóllërenteeg Baye Ibra Cuun Samba Nar, mu koy xoole Baye Ibra Cuun Samba Nar. Mbaas it am solo ci kalamam lool, di ko taxaw ci bëri ci yu ma xam ci mbiri baatin. Moom mii jàppale googu mu koy jàppale ci bis bu jotee, moom it mu yëkkati àddiyee jooju ak taxawaay boobu sagale ko soxna Mbaas Cuun. Xam naa ni kàddu gi moo kii, waaye loolu mi ngi noonu, ma jotal la ko noonu rek. Waa koy Cuun, kon moom waaw mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon bis bi bisub sëñ Mor Thiam Gëléem la. Baye Mor Thiam moo ko moom, cër bi yéen ko moom. Liñ fi wax lépp yéen lañ koy waxal, liñ fi def lépp yéen lañ koy defal. Ndax kóllëre gi nee naa li nga soxna Madda Thiam doxalee, looloo tax nag sëñ Mor Talla Cuun Samba Nar mii ni man li ma fi teg mooy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Khadim ak Cheikh bi Gun Samba Nar. Te loolu mënuma koo def lu may ci ay jikko. Te soxna Madda Thiam mii wan nañu jikko ju rafet, kon nan ko delloo cër bi. Lii wax tax ñu jël cër bi delloo ko sëñ Mor Thiam Gëlëm. Waaye su fekkoon ni daanaka leneen moo ko tax a jóg, tudd na ko keneen, ndaxte moom jéggaaniwul lenn fenn. Amul benn autorité boo xamante ni nee nga mos ngaa recevoir benn bis sëñ Mor Talla mi ci bureau. Kon nag njaboot gi nga xamante ne tey mbir bi bis bi toll na ne ay millions ñoo ko taxaw, jéggaaniwul leen, kon yàlla nañu sant leen baax di leen gërëm. Di sant bu baax sëñ Xaadim Fall mi nga xamante ne tey moo nekk suñu ndeyjoor, di goro ci kër gi, waaye di sunub sëriñ, di sunub sang, ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko gërëm. Di sant it ki nga xamante ne tey moom moo bàyyi kàddu gi léegi, di sëñ Pape Kandji Njëgeen. Arab dani takallam tuaraf, waxal rek ñu xam ni ko doon. Moom mii nag boo waxee ba yëkkati xol yi, xol yi àgg ba yàgg ci poos yi, kon nag la mu wax dëgg la. Ndax am na yenn xol yoo xamante ni lu nux nuxi seen biir rek Loolu dëgg la. Kon li nga gëm ci Sëñ Tuubaa bëgg ko di ko dund, kaddu gi moo koy dëggal. Ndax nit ki dañoo wax ni al lisaanu tarjumaanu xaalihi, nit làmmañ mooy traduire li ci xolam. Am na loo xamante ni tey bu fekkee dëggagul sa xol, boo waxee sa làmmañ dafa oyof, nit ñi bu nga ko déggee dañuy xam ne lii de waxi xuraafaat rek, day wax ngir jotaay bu guddi rek, waaye li mu wax dëgg dund ko. Yow nag li ngay wax ñëpp xam ne ni dëggal nga ko ci biir, dëggal nga ko ci biir, waaye doo bëgg Sëñ Tuubaa gëm ko ak di boole tarixa yi di ci am defet. Loolu moom du am bay laa yombi diin. Sëriñ bi it mi ngi sant bu baax Mayoro Fay. Mayoro Fay mii moom it ci kër gi la bokk, ndax ku ne xam na ni baayam Baay Mbay Fay taaliba Sëriñ Gun Sàmm la woon. Mayoro it nekk koo xamante ni ku dundal diggante boobu la, ànd ko ak rakkam yi soxna Aminta, moom daanaka chaque semaine ñu déggante. Soxna Aminta mi nga xamante ni tey moom la Baye Mbay Fay nekkaloon bi muy bëgg a génn àdduna. Loolu dafi xaj ci ay mbiru yéeme yoo xamante ni Cheikh Sam Naar feeñu na xilaafam gi ni ko demal ci Baye Mbay Fay nga defal ma ko nangam ak nangam, wan ko ay mbiru kéemaane ba Baye Mbay Fay li muy génn àdduna ñoom njabootam gi ñoom seede nan loolu. Noonu moom Cheikh Sam Naar daa ma ne waaye moom boo laalee laalee rek mu xamal la maa ngi nii. Képp ba ci Baye Njóoba Gay mii mujjee làqu, sëriñ bi moo génn sama maam ni ko Baye Njóoba mi ngi ñëw, sama taalibe nag ma ko téel, bu faatoo nag ma ko yët ci Touba. Yéen dool ma bàyyi ma fen, une semaine lañ ci bàyyi, lañ ci teg, Baye Njóoba wàcc fii ak ab ëmb di cangar cangari. Bi ñëwee ne ana kër sëñ Ibra Cuun Samba Naar, ñu ko kër gaa ngi nii. Sama ñoom bàggeen ñii ñoo ko doon toppatoo bu feebaree ak bu kii yëpp ba keroog muy làq ñu koy denc. Kon noonu la Baye Ibra Cuun Samba Naar mane ak waayam, noonu la mane ak képp koo xam te ne yaakaar nga ko. Ndaxte it li sëñ Pape Cheikh Kandji wax loolu valeur la. Dañ ni sëriñ buñ koy topp ñett a tax rugi rot tëraay bàmmeel taxawaay bis penc. Moom nag bu demee ba Cheikh Rafal seedeel ko ni ko yaay yilimaani barsàq, kon am na cër boo xamante ne am na ko ci kër Cheikh Rafal, waaye am na cër boo xamante ne am na ko ci Thiès gii. Te loolu moo gën a sérieux ci lu sérieux ci àdduna. Bi mu bëgg a génne àdduna la woo sama baay, woo sama baay Alsaan, ni leen damaa seet ne pour sama piflit di bu may buy génn uuri ay nii ñi ngi njëkkante sama pepp tiflit. Loolu nag mandarga ci ma wax dageeg Yàlla. Mu dénk leen ab dénkaane ni leen nag dénkaane yi boo leen ci jàppee ëllëg dinaa leen ramu ramu seenu njaboot, waaye nag boo leen fekkee ba ci sama kalamu borom ba ngeen gis garaat di ma takkal ba waa ngeen xam ni ngeen di ngeen fi dégg du ma seen morom. Daal di jox sama baay Alsaan mbóot mi nga xamante ne nit bu faatoo moom lañ ko defal, ni leen lii ko leen ko defal du bokk ci ñu taxaw bis penc. Kon moom cër boobu demul yóbbaale ko, waaye dafa dem bàyyi ko fi. Kon it lii Pape Cheikh Kandji seede loolu nekk na loo xamante ni teraangal waa Thiès la, teraanga diine islam la fii ci Thiès, teraanga yoonu murid la fii ci Thiès. Ndax ni ko Cheikh Fall defee yilimaani barsàq, noonu la ko defee ne yilimaani Thiès. Thiès gii ak li muy yaatu yaatu, Madina Fall moo fa daan jiite, moo daan jiite sëñ Mbacke Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Serigne Assane Fall, ñoom ñëpp moom Cheikh Ibra Sam Naar moo daan jiite ba ni mu làqoo day ak boromam. Kon bu ma juumut xëy na lii la sëriñ bi bëggoon a jotal ci ay kàddu. Sëñ Cheikh Fatma, écran yi moo nekk sama kalam ba gisuma ko. Sëñ Cheikh Fatma mi mooy sëriñ di yaakaar di lépp ci Baye Ibrahima Touré. Te sëñ Cheikh, Baye Ibrahima def nga ci moom loo xamante ni sëriñ fu mu toll mi ngi lay sant di la gërëm ci loolu. Yar nga ko ceeroog Baye Fall ba ñun ñii Baye Fall kër gi lañ koy wax, Baye Fall Touré lañ wax ñun. Te nag Cheikh Fall dana sëñ Tuubaa daan xam sama kër gi de lu fa waaye mën a am lu ak taalibe amoo fi dara, lu fa waaye ñàkk boo fa ñàkkul taalibe ñàkk ko fi dara. Baye yow réussir nga ci moom sëñ Cheikh, li ñuy doyee ab sëriñ ci ab taalibe def nga ko ci moom. Mi ngi liggéey di joxe addiya, mi ngi jaamu Yàlla it. Kon ñu ngi lay sant sëriñ bi di baax di la gërëm, di sant bu baax Serif Aydara mi nga xam te ni moom laa waroon njëkk a tàmbalee, di sëtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge ba Dakar ñëw ngir teew te ci jotaay bi. Serif, ñi ngi lay sant di la gërëm. Cër bi nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim daan jox surafaaw yi ko daan ziyaara, ñi ngi lay jox cër bu ni toll. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni Yonent bi alayhi salaam dina ko séddee ab sëtam, Yàlla na Yàlla dimbale ci ba doo ci naw kenn, barke Yonent bi alayhi salaam. Sëriñ bi it mi ngi sant sëñ Gànna waa Ngaay yi, ndax waa Ngaay yi ni ma ko waxee sànq ci biir, ñoom Yàlla ak Yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo leen boole ak Cheikh Ibra Kun Samba Naar. Ndax sëriñ bii bay laa yomi din du propagande benn taalibe ni ko kaay topp ma, du génn ci ay rajo naan nii laa toll wala nii laa mel. Cheikh Ibra Kun Samba Naar mi nga xam te ne moom lay xam ne moo ko feeñu ne ko samay mbir jot na ci ñu war koo xam, ndax moom moo ne ma Cheikh Ibra Kun Samba Naar am na benn bis ñu toog ci ëtt bi, am kenn si jàngkat yi kuy jàng bàjjen nu mu tuddati Ablaye Ñang, ñu toog bi jàng Ablaye Ñang di jàng ba si yàgg, Baye Ibra Kun Samba Naar tàmbalee tuur ay xéewal. Bu ma jumal sama bàyyi xaw ma sama bàyyi Alsaan moo ko laaj ni ko sëñ bi ndax daa am lu la métti lu xew, mu leen xam naa ne dinaa dund ba faatu te àdduna duñ ma xam. Kon bu Yàlla dogalee dem ba nga xam te ne àdduna toll na ngir xam Cheikh Ibra Samba Naar, kon loolu mbiram la te itam jaar jot. Kon sëriñ bi moom du woo kenn, ñii nag Cheikh Ibra Fall ci boppam moo leen woo boole leen ak Cheikh Ibra Kun Samba Naar ci booleen boo xam te ni booleen bu kéemtaani la.
Sëriñ bi fu mu toll mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant bu baax it sunu mbokk taalibe yi nga xamante ne tey ñoom lañ teewal jotaay bi, Baye Jibi Meng mi war fee waxtaane, sa ñamet yi ñoom ñëpp jàngkat yi bawuñ kenn, ñëpp a ngi fi. Xam naa ni kon bu fekkee ni am na ñu ma bàyyi rek ñu xam ni ma.
Te Mayoro tamit.
Sëriñ bi nee na Mayoro Fay mi Fii na xam ni këram la.
xam ni fii këram la. Ndax bàyyam Mbay Fay.
Ndax baayam Baye Mbay Fay.
Sunu Baye Mbay Fay.
Suñu Baye Mbay Fay.
Bi ma ko mujjee dem seeti ko.
Nee na bi mu ko mujjee dem seeti ko te ma doon ko junj léegi.
Te maag yow ànd.
Te boobu mën mii ak moom ñoo ànd.
Wax ko li ma sëñ bi wax yëpp.
Ñu wax ko moom mu wax ko li ko siibi gu saamaar wax ci kalamu doomam ji toog di soxna Aminta, mi ngi nii toog di ñu déglu.
Fekk Galas mii laa wax.
Fekk sëñ Papa Galas mii la wax ni.
Ma ne ko sa baay Mbay Fay de.
Mu ni ko sa baay Mbay Fay.
Dañ maa yónni ci moom.
Sëñ bi gu saamaar da koo yónni ci moom.
Ma laaj est-ce que mi ngi Touba.
Mu lay laaj est-ce que mi ngi Touba.
Galas ni ma jóg Touba, mi ngi Dakar.
Baye Galas mii ni ko Baye Mbay Fay jóge na Touba, mi ngi Dakar Kër Massar.
Ma ne ko kon dañuy ànd dem Dakar.
Sëñ bi ne ma kon nañ dem Dakar ñu ànd Kër Massar.
Bi nu demee Dakar te fekk ko fa.
Bi ñu demee Dakar ñu fekk kër ca kër Massar sëñ Mbay Fay ak doomam ji soxna Aminta.
Ma nuyu ko mu fay ma.
Ñu nuyoonte ba fayante.
Mu ne ma noo sant.
Baye Mbay Fay ni sëñ Mortala noo sant.
Ma ne ko Cuun.
Mu ni ko Cuun.
Mu ne ma xanaa doomu sëñ.
Mu ni ko xanaa doomu sëñ bi gun sàmm naar nga.
Ma ne ko waaw.
Mu ni ko waaw.
Mu xool ma ba yàgg.
Mu xool ko lu yàgg.
Daal ni waaw kii du Mortala.
Daal ni waaw xanaa kii du Mortala.
Ma ne ko ah kay.
Mu ni ko ah kay.
Mu ne kon jot na.
Mu ni kon nag jot na.
Kon sama liggéey jot na.
Kon nag sama liggéey mat na.
Pour laxasay wuy Yàlla.
Ngir laxas war a daj ak boromam tabaraka wa taala.
Lan moo la indi.
Daal ni nag sëñ Mor lu la indi.
Ma ne ko sëñ bi ne nee na ma nangam ak nangam.
Sëriñ bi wax ko yóbbante bi nga bàyyi bi ko sàmm naar yóbbante ci moom.
Ma naa ko jotali.
Nii ko nag na nga ko jottali Mbay Fay.
Mu waaj.
Nee ko na waaj.
Wax ko tamit la mu fay fekk.
Wax ko it bu faatoo la mu la fekk ci ëllëg.
Mu daal di xaaju daal di daanu.
Boobu sama kalam la ci la xaaj ko daanu ci suuf.
Doom bu jigéen.
Ay fauteuil la toogoon daa daanu ci karo yi. Aminta mi ngi nii ngi toog, soxna Aminta mi ngi fekk na ko. Moo de wutale ko ndox soxna Aminta moom.
Mu xaacu daanu.
Nee na bi mu xaacee daanu.
Daanu daanu ab diir.
Nee na mu daanu ab diir.
Daal di jógaat.
Daal di jugaat.
Daal ni ma baax na.
Daal ni ko baax na.
Dégg naa li ngay wax.
Ni ko dégg naa li nga wax.
Mu ne ma toogal ci kaw, ma ne ko du ma toog ci kaw.
Mu ne sëriñ bi toogal ci kaw, sëriñ bi ni ko du ma toog ci kaw.
Ndax sama baay nga, sama kilifa.
Ndax sama baay nga, sama kilifa nga.
Mu ne waaye yow sama sëriñ nga.
Mu ne ko waaye yow sëñ Mor sama sëriñ nga.
Du ma toog ci kaw.
Du ma toog ci kaw.
Kon nañ bokk toog ci suuf.
Kon nañ bokk toog ci suuf ñun ñaar ñëpp.
Baye Mbaye Faye.
Ci la ko waxee Baye Mbaye Faye.
Mu ni ma.
Mu ni ko.
Mayoro mii de.
Mu ni ko Mayoro mii.
Na nga ko ñaanal.
Na nga ko ñaanal.
Dénk naa la Mayoro.
Dénk naa la Mayoro.
Na nga ko ñaanal.
Dénk na nga ko ñaanal.
Ndax Mayoro.
Ndax Mayoro.
Sag la ci kër gi.
Sag la ci kër gi.
Waaye Yàlla mi ngi soog a def.
Waaye nee na loolu Yàlla mi ngi soog a def.
Maa ngi soog a toog ak Mayoro.
Mi ngi soog a toog ak Mayoro tey jii ci bis bii. Waaw.
Ko ñaanal bu baax.
Nee na Mayoro sëriñ bi mi ngi lay ñaanal bu baax.
Di ko wax loolu moo bàyyam dénk.
Nee na mi ngi lay feddali dénkaane bi la sa waajur dénk ci moom.
Wallaahi dinaa ko ñaanal Yàlla.
Sëriñ bi nee na de wallaahi dina la ñaanal ci Yàlla ak ñu nit sëriñ bi.
Ak waa Ngaay Mexe yi.
Ak waa Ngaay.
Ngaay.
Nee na ndax waa Ngaay.
Sëñ Tuubaa nu boole.
Nee na ñoom Sëriñ Tuubaa ñoo leen boole.
Fall nu boole.
Maam Cheikh Fall moo leen boole.
Kon boog.
Nee na kon boog.
Du ma ñaanal sax ñiy toog waaye Ngaay dëkk bépp lay ñaan.
Nee na du ñaanal waa Ngaay wala kenn bàyyi kenn, ñépp lay boole ñaanal ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi. Nee na mi ngi ñuy sant bu baax.
Bépp jullit boo xam ne ñëw nga fi.
Di sant képp koo xamante ni ñëw nga fi.
Yàlla faj sa aajo.
Yàlla faj sa aajo.
Saahir ak baatin.
Ci zaahir ak ci baatin.
Yomb na Yàlla sa borom.
Nee na yomb na Yàlla suñu borom.
Sa borom.
Ndax nee na suñu borom.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ.
Ak coobareem.
Ak coobareem.
Moom lay doxe.
Moom lay doxe.
Kon boog.
Nee na kon boog.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Faj aajo yëpp.
Yàlla faj aajo yëpp.
Mayoro tamit.
Nee na di wax Mayoro.
Bu mu ragal dara.
Nee na bu ragal dara.
Dina baax.
Ndax fa nga jëm.
Fii sa kër la.
Ndax fii sa kër la.
Fii moom sa kër la.
Fii sa kër la.
Loolu rek la amoon loo xam ne.
Loolu rek la amoon loo xam te ñu ngi ko dolli ci kàddu yi. Kon xam naa ni mbokk yi ñu feddali yéene bi.
Jataay bii nu toog nag dafay jataay boo xam ne ku fi toog te am dara ci looy seetlu da nga xam lan la ngërëmul Yàlla di jariñ. Dama ko wax barki dem menn mbokk muy wax ne dafa am gàllaaj ndax sangoo na nangam ak takk na nangam ak, ma ne ko loolu du gàllaaj. Ma ne ko gis nga ak gàllaaj da ngay am ngërëmi way jur, am ngërëmi sa sëriñ, liggéeyal waaju am cërub Yàlla mu ñaanal la, loolu mooy gàllaaj. Nit ki ba amul ngërëmi way jur, amul sëriñ bu mat sëriñ bu ko ñaanal, fekkul ku baax mu jëfal ko ba jot xolam mu ñaanal ko, loolu bokkul ak defe naa Sénégal ku fi sa maam donn faji dof dañ naan yët ko diw moom de daa donn pajum dof moo ci aay, ku donn faji rab loolu la ñuy wax, ku donn yeneen yee loo mën a ñaan te donn ko rek dañ naan diw lu mu donn la. Ma ne nungu nañ loolu, waaye nungu wuñ nag ñi seeni maam baaxit ñu donn seeni maam ñoom.
Léegi ginnaaw nangu nga kee donn ci li maamam, war ngaa nangu kon sëtub sëñ Ibra Samba Naar, wala nga nangu sëtub Cheikh Ibrahima Fall, wala sëtub diw donn baatinu maamam. Ndax defe naa loola du lu ñuy yóbbaale fañ jëm. Kon gànnaay la yoo xam ne jumtukaay la yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo koy yor di ko taxawu fañ jëm ak moom. Wut ngërëmul Yàlla nag ci ku Yàlla gërëm, yoon wañ ca jaar mooy pas-pas, li ñuy tuddee yitte ju kawe moo koy may nit himma. Xam ngeen ne yitte boroom xam-xam yi ba ñuy jàngale lan mooy yittey gaa yu baax ya, dañu ne yittey gaa yu baax ya mooy jëmmi Yàlla seen boroom. Kon ndeke bu ñuy wax nit boroom yitte la, yitte ja ma ngay tegtaloo ca ak doxam jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu it moo tax diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba, diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima, muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci nit di ko xam. Ndax sëriñ bi ci boppam bi ko suñ borom di indi jamono dafa am lu tax mu indi ko. Dafa ñëw ngir tajdiid, te moo di yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Yeesal googu moo tax sosul, waaye dafa sof. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni Ahmadu. Diinun siwa islaamihi la yuhmad inda al ilahi wa bihi nujaddid. Kon moom tajdiid moo fi indi woon sëriñ bi, mu yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yeesal googu mu ko doon yeesal nag dafay mel ni dafa am lu mu indi lu tudd ak tarbiya, te tarbiya dafa mënta ñàkk. Boo xoolee ci kaayinul murabbi bi nga xam ne tarbiya mënta ñàkk. Dañu wax ne doomu aadama dafa am ñaar yu ko composé. Dañ ko bind ci ban ba noppi def ci ruux, li nekk ci alamul ulya, li nekk ci alamul sufla, mu amee mu raadafa ak xol bi. Kon fala budda ñu di ko tarbiya. Ñu ne doomu aadama bu ñu ko tarbiya wut dana réyal boppam, yëkkati boppam ba egg ca la daloon Firawna, mooy woote ak rububiya ba egg ci ne ana rabbukumul aala. Kon ñàkk ak tàggatoo koy waral, wala ñu umpale ko, bañ koo yar, bañ koo tàggat, tarbiya ko bam wàcce boppam bay jaamu lu mu warul jaamu. Ñu ne kon jëmmi doomu aadama mënee su koo ñàkk tarbiya. Boroom xam-xami tarbiya yépp nag, ulama u tarbiya, dañuy wax ne tarbiya ñaari xaaj la: a tarbiyatu bil xaal aw bil xaal, bi imdaad la, bi tahdib la, bi irshad. Kon mënul ñàkk ci nit ki ñu tarbiya ko ci melo yooyu, tàggat ruuxam. Jëmmi doomu aadama ci boppam dafa am ay aada daaxiliya yu mu àndal: an nafs, al shaytaan, ad dunya, al hawa. Bokkul ak nag ci biir nufus yooyu ni mu wutee. Ñaar yi ci gën a dansé mooy an nafsu, wala bi ci gën a dansé mooy an nafsul amaarati bi suu. Bët bu set bi muy jànkonteel di xeexanteeg moom moo tudd an nafsul lawaama. An nafsul amaarati bi suu moo lay wax man nga ko, sañ nga ko, boo ko defee du la wàññi dara, xanaa gisoo ci li nga bokk, xanaa gisoo nangam nangam. Loolu an nafsu al amaarati bi suu moo koy def. An nafsul lawaama nag mooy bi lay yedd, waru la, xoola say nawle, xamal li tax ñu wàcce la. Ñaari bakkan yooyu bu ñuy xeex, bu fekkee ne benn bakkan bi not na benn bi, mooy waral boroom du jàjju, faaliwul nit ku baax, xamul boroom cër bu Yàlla, ngeme naa xas ku ne, ngeme naa saaga ku ne, ngeme naa gotti ku ne, ngeme naa doyadal ku ne. Bakkan bii bu notee bii nag ci la boroom di tàggoo yar, ami teggin, amuk dal, am worma. Moo tax boo demee ci ahlu tasawuf dañuy wax ne daa mënta ñàkk ci ki namm Yàlla ci tasawuf mu am dalil hat, faaw mu am guide spirituel boo xam ne da koy wammat, mënta ñàkk. Loolu moo tax ci tasawuf ab sëriñ day nekk farata Ci ki ndam ma jëm ci boromam. Loolu tax sëriñ bi moom bi mu ñëwee, ndigal lim jot mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Li muy tegtale mooy toxal gi ñu ko toxoo ci xaalu tadris andi ko ci xaalu tarqiya, mooy nit ki ñetti sëriñ moo am. Baatu cheikh dafay séddale ko ci ñett. Dafa am cheikhu taalim, am cheikhu tarbiya, am cheikhu tarqiya. Cheikhu taalim ñetti charte rek la am: na am fasaaxa, xam leçon yi muy jàngale, am ragal Yàlla ci lu mu xamul na xaw ma, kooku kenn du jébbalu ci moom. Loolu it lu mat a bàyyi xel fi ne dañuy wax danger bi ne ci xale yi saaga ci internet bi, waaye ñi bëgg a dagg li mag ñi defoon ba am ngërëm it ngirum njàngit, dañoo war a xam ne ab ustaas dong di su jébbalu ci yow. Loolu wax naa leen ko ba tey. Kooku mooy sayxu taxlim. Man ngaa neex baat, ma ni addis, mën a jàngale, max naa mu ne nga mën koo dégg, mais doo sayxu tarbiya, doo sayxu tarqiya. Sa différence ak ñoom ne li ko indi mooy sayxu tarbiya bi lan la war a xam. Dana xam bakkanu kii muy tàggat lu mu doon, ku bëgg lekk la, ku foqale la, ku tayyel la, ku iñaan la, ku rëy la. Loolu kii jàngale la xaala wax na huwa moom ëllësi ka nga xam ne nan lay mën a xoole nit de xam ne kii daa rëy, wala nan lay xamee nit ne kii dafa iñaan wala kii dafa nangam. Kooku sayxu tarbiya la. Kooku nag dana xam soppiku jamono, xam bakkan bi muy tàggat ni mu koy tàggate. Bokkul ak sayxu tarqiya, moom ñett rek lay doon: ru'yatuhu tazidu fil amal, xitaabuhu tanmit lil xaal, muxaalatu musurat fil anbar bi satil kamyal. Bu ko sa bët ne jàkk rek da ngay branche wu yëg Yàlla. Moom boo koy gis rek, bu waxee bu waxut nga yëg Yàlla. Saa yoo déggee kàddoom, kàddoom gën laa dolli xaal ak doxin. Loo gën a jaxasoog moom gën a egg ci melaw, gën a saf Yàlla, gën a ndax sëñ bu mat sëriñ Yàllaa koy wuutu ci jàmm bi. Moo tax tawasul boobu ñuy def mënul ñàkk. Boo nee tey maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Ibrahima Samba Naar Cuun, léegi jëmmi Yàlla mi nga ñaan dalay wuutu ci sëriñ bu mat sëriñ boobu, defal la li nga bëgg ci barkeb tawasul bi nga def ci kooku. Moo tax ki xamul sëriñ, xamul dimension sëriñ, mi ngi mel ni rek. Moo tax adduna du ko tënk. Tey intervention bi nit ki bëgg a def, nit am na problème ak maire, am na ko xam préfet, xam na ko am sous préfet, xam ko xam gouverneur, ba egg ci président de la république. Defe naa ci la intervention am gën a gaawee. Mooy kon nit ki silsile boobu am ci moom. Moo tax sëñ Tuubaa bi ñu ko joxee ndigal, ndigalu rabbi asxaabaka bil himma lañ ko wax, na nga yar nit ñi. Ba mu wootee yoonu tërbiye woowu it, Cheikh Ibrahima Fall moo ñëw indi melo yi, ndax ñaari façon moom li ñuy tuddee nazariya ak tatbiixi, pratique ak théorie. Waxoon naa la ko léegi, bil xaal aw bil xaal. Da ngay xool jëmmi kii rek na muy doxee, nga roy ca defaru, wala mu di la wax nga xam ne ay ishaaraat lay doon, ay junju nga di ca tegtelu ngir mën a defaru. Bi sëñ bi wootee yoonu murit, wootee yoonu jëm ci Yàlla, ba noppi xam le ne ku bëgg a egg ci boromam balaa sóobu na wut sëriñ bu koy wommat. Wa man yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Ndax day bañ nga sóobu ci géej goo xam ne doo xam fooy jaar ba mën a yegg fa nga jëm. Ba mu wootee nag ba Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid na ñëw, te Cheikh Ibrahima damay wax ne waxuma ko doonutu murid, moom boo ko comprendre ñun dañ laa war a comprendre, xam ne dimension Cheikh Ibrahima Fall neexu la comprendre. Ndax biir murid gi rek ñi ci am 1 giga ak 2 giga xamuñu dimension Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima moom lu ñuy dimbalee nit la nga mën koo dégg, waaye moom dafa boo amul dimbal moom da nga ciy gàgg léegi léegi nii. Moo tax mbiram nekk mbir moo xam ne dafa yéeme, waaye boo dégloo waxtaanam digganteem ak Cheikh Amadou Bamba ci ngay xamee nag kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loola mooy lan? Cheikh Abdoul Bachir Mbacké moo nett ci Minanul Baqil Xadim wax ne xaka alayya muridihul kabir Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee ci Minanul Baqil Xadim da nga fekk sëñ Bachir wax ne nettali na ma muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne Cheikh Ibrahima da koo wax ne ko ba may génne sama kër day doon seeti sëñ bi, dama doon seeti sëriñ bu yegg ci Yàlla bu mën a yeggalee. Te nga bàyyi xel ne bu dee jaamu Yàlla rek ci ay nawaafil ki nangam, Cheikh Ibrahima Fall la ko dàqoon ñëpp. Ba muy nekk kër Mutu fa Touré nga xam ne jaar na fa ñetti ati Cheikh Ibrahima Fall yooyu kaamilu alxuraan lay naafila, te benn tànk bi lay taxawee aj benn bi ba xaaj bu njëkk bi jeex mu wàccee benn bi aj benn bi, buy jeexal fajar si xotti suñ borom gaaral ko jaamu kat Yàlla yëpp, nga xam ne fa kachaf naan xitaa ba soo ko yoom hadid, loolu day leer ci moom nañ, moo xam ne ñii bokkuñu ko muy set. Kon meneen mbir la mooy dimension Cheikh Ibrahima Fall. Loolu it fekk boobu mi ngi wër sëñ bi di ko xool. Keroog bi muy ñëw siin lay kan di fa naafila, Nga xam day dugg ci armée li génn la fa ko ne ki ngay seet bu fekkoon ci kër la nekk bor bu njëkk baa nga Badar Gueye. Ca la ñëwee Badar Gueye dem Taïba Ndaxaar ba ni mu gisee sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor. Waaye nag dégg nga li mu ko wax, mu ne ko damay seeti sëriñ boo xam ne dafa egg ci Yàlla ba noppi di mën a yeggalee. Sëriñ boo xam ne nag leeri mbindeef yi ak seeni lëndëm day flotter ci kanamam, mu xàmmee sew-sew yi, xàmmee mbiri biir yi, xàmmee mbiri biti yi. Sëriñ boobu mooy koo xam ne mbiri biiram ak mbiri bitiyam dafay ràññeeku. Wax ay mandarga yam gis ca sëriñ bi mat sëriñ boobu yépp ba gis ko ba noppi. Ba mu waxee loola it, waaye xoola pas-pas ban jaayante ñoom ñaar. Lan la ko Sëriñ Tuubaa wax? Sëriñ bi dane ko xamal ne yow Ibrahima Fall, bi may ñëw jamono bu ma fi fekkuloon benn màndarga, fekkuma fi benn jeexintal, lu may wóor na ma ne asamaan si daana tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biddiw yi daana ko tiim, sama pas-pas ak sama cofeel dana ma may li may wut ci moom. Kon loolu day mel ni loolu moom la ñuy tudde yitte, moom la ñuy tudde ak doggu. Bu ma fekkuloon Alxuraan, fekkuma fi xadiis, fekkuma fi benn jeexintal, waaye wóor na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam asamaan si tiim na ko, biddiw yi tiim na ko rek, aajowul may am benn tegtalukaay, waaye li may wut danaa ko am. Loolu nag ba mu amee, dégg nga it Cheikh Ibrahima Fall la mu wax Serigne Touba, may it ki may wër bu ma ko gisuloon te gis bàmmeelam danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba mu ngërëmam. Kon day mel ni yitte ju kawe jooju moo boole sëriñ bi boole ko Cheikh Ibrahima Fall. Mu jaayantee moom nag ala sami wa taa, waaye nekk koo xam ne cër bu rëy bi ko suñu borom jagleel ak ni Sëñ Tuubaa doon tërbiya nit ñi di leen tàggat ci xiif ak mar ak sikar, nga xam ne yoonu murit jëkk xaside yi di taxaw ci dëkkër lañ daan def. Te Sëñ Tuubaa nee na ñam wi gën ci ki nam ma jëm ci Yàlla, li mu bëgg, li mu war a dunde, ñam wi ci gën mooy saxoo tudd Yàlla. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik, tudd Yàlla. Te yoonu murid sosu na Mbakke Kajoor ba ñëw Mbakke Bawal, ñëw Daaru Salaam ba ñëw Tuuba, te xasida yi am daax yi tàmbali wuñ ko taalif. Nga xam ne sëñ bi ci tasawuf lay bind, ci fiq lay bind, ci tawxiid lay bind. Daanaka li ëpp ci am daax yi man nga ne day tàmbalee Tuuba, mooy bi muy tàmbalee ci wax ne awwalu mabtada bihil xadiimi taalluqun liman lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jaysin wa qalbu admarha min asad munsaliqan fii jaysi min gayri rabbil wara xadimi usnil xayri. Sikkar soosu nekk na Tuuba sax lu yàgg, sikkar la ñuy def. Bu jëmee ci jàkka ji, mag ñi dañ koy gunge ak sikkar bañ ànd julli. Bu ñu wàññikuwaatee bi ñu ñëwee, léegi-léegi ñuy sikkar mu yewi leen, léegi-léegi mu bàyyi leen ñuy sikkar di wéy. Cosaanul sikkar soosu moo wéy waa ba xasida yi taalifagun ko, ndax defe naa ku ñuy wax sëñ Mor Kuna Mbakke, sëñ Afiya Bousso ak sëñ Modou Xari Mbakke muy borom Daarul Xidma, muy sëñ Modou Pofdi, ñoo jëkk a jàng xasida yi ci yoon wi nii. Waaye booba njàngum xasida yi amagul, dëkkër moo amoon. Sëñ bi di leen ci tàggat. Loolu sëñ Lamin Jóob la gën a wax bi tajwii wa dikri wa tilaawa wal i'tizal, fexe ba ñuy beru di wéet di tudd Yàlla. Tàggat googu mu leen doon tàggat it ci wan leen yoon wi jëm ci Yàlla. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee baat boobu ni mu ko jëfandikoo mooy tudd Yàlla. Te sëñ Tuubaa nee na ama dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuktir xat qultu salika bila israrin wala ubali bi dawil inkar fa kullu man saalani fa li jawaab wala tujaadilu xabla wala tujaadilu ahla kitaab. Wax ne man tudd Yàlla moo gën a màgg ci lu nit ki def, wax naa ko te nëbbuwuma ci. Waaye tërbiye googu mu leen di tërbiye tax na daanan xëy suba di xiif ba ngoon nga bu pep kolkolub cere, pour nga xam ne mag ñi amee wun woon liñ am ci ay noflaay ak topp sa bakkan ak seen cër yu rëy yi ñu am, barke bi wisaaroo ci seen njaboot gi, nit ñi liggéey di leen jox ak di leen topp. Boo gisee ci réew mi ku naan toog muy dox dafiy jóge, waxuñu dëgg, ndax mënu fee jóg. Les bienfaits n'est jamais perdu, inna Allaha la yudi ajral muhsinin. Ku jëfal Yàlla, Yàlla fay la. Payug Yàlla guy ñëw ci ñoom képp la. Loolu ay pexe defu ko. Ñoom ñi ne ci tappale ki pexe ñoo war a xam ne ñoom ñoo mënta toog muy dox. Waaye ku Sëñ Tuubaa ne jërëjëf sa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa ne jërëjëf sa maam, wala ku baax na jërëjëf sa maam, sa barke day sax te du dotti ko. Loolu ku xamul barke moo xamul barke. Barke doo caaxaan, barke ñett la. Sëñ Tuubaa ko waxoon sëñ Baara Jenn, bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc des na la dab duma la nangu ko, bi nga àbb boroom soxlaa nga ñàkk, bi nga liggéey yàgg moom ba àjjan.
Ba àdduna tukki bi fi sëñ Ibra Samba Naar Cuun bàyyi woon ak ëkk ëkk googu des na ko di wër, di fa sànni addiye, di ko siyaare, di ko tabax, di fa def parfum. Kenn mënu ci dara dara, ngërëmul Yàlla duy caaxaan. Kon buñ jàpp ne dañoo nekk ci yoon woo xam ne rek dañ naan dégg nañ mel ne mag mu am sañ-sañ muy dox ci béréb waaye amul ab cër, déedéet. Loolu du ay caaxaan. Sëñ Tuubaa lim daj ci Yàlla, nabahtukum maan ala kaddin bada lii xablan ara ridan mu abada. Jëkk ngeen di gis xéewal yeeg yiw yéeg yi baawaan, ay coonaa ko jiitu. Tey jii sëñ Muntaxa bu bëggoon milliard léegi ñu jox ko ko. Doo demee ci nubsatu taarix yi, sëñ Lamine Diop daga nett ne ko sëñ Tuubaa wër na Kajoor ak Bawol ànd ak maam Cerno ak Cheikh Massamba Diop Sam, ja yorub kaamil bëgg koo jaay ci 3 dërëm, kenn jëndul kaamil ba noppi di ko ree dolli ci. Kon loolu tey jii bu ñu la waxoon loolu tey ku am benn jeexintal ci Serigne Touba rek boo ko bëggoon a wecceeku tey defe naa mën nañ laa jox alal ju baree bari. Kon coono boobu mu ne moo jiitu njëkk ngeen di gis ngërëmul Yàlla li, mooy loolu mag ñi doon liggéey ci Serigne Touba di leen ko doxal. Liggéey boobu ñu di ko liggéey nag, wax naa la léegi na la yoonu tërbiya woowu Cheikh Ibrahima Fall fii la ko Sëñ Touba bàddile, sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibrahima Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la ñuy xam mbiram. Buur Yàlla moo xarale. Wallaahu yafalu maa yasaw. Cheikh Ibrahima Fall basmala laam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba laam gaay làmp ca Ibra Fall. Mu ne ñiy jàng bismillahi rahmaani rahim laam googu jiitu ci baag yi duñ ko jàngale. Mu ne baag yi nag moom daa ràññee ko ñu xam ko. Mu ne baag gii mooy sëñ Bamba waaye laam gii ump nit ñi mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax mu ne basmala laam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba laam gaay làmp ca Ibra Fall ëllëg la ñuy xam mbiram. Kon bu sëñ Ibrahima Thioune waxee ne danaa fi nekk ba jógee fi doo leen ma xam, kon daa dellu ci waxi Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na kat bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, ba koo ne yow mu ne du man, ku ne ma yawa ma ne mën a Fall. Kon loola la ko may dogu googa mooy cër bu rëy bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba. Yoon woowu mu sóobu it nga xam ne Cheikh Ibra Fall boo demee ci marché yëpp sëñ Moulay Bousso radiyallahu ta'ala anhu, sëñ Moulay sëñ Mbacke Bousso ko jur. Borom xam-xam yi xam nañ kañ mooy sëñ Mbacke Bousso, bañ na ko ba muftil balad lañ ko tudde woon, imaamul muridin. Sëñ Moulay doomam jooju di borom xam-xam bu rëy boobu mu koy martial dana xat baayaxa cheikh xidaman xaadiman fatina yabxi ridaahu waanhu yaxmilul kulafa. Jaayante naag sëñ Tuubaa bu yàgg di ko liggéeyal, waaye nekkoon ku xellu. Cheikh Ibra Fall ku amoonum xel la, ku ñaw la, ku yeewu la woon. Li ngay xamee ak yeewoo ma ko ñawam nag bokk na ca ci ñaari côté yépp, ni mu mënoon a jëflanteeg ñooñ diine ñi, waaye ni mu déggee woon Serigne Touba. Léegi sëñ Pape mi wax na ko léegi, bi maamam sëñ Touba ne kum jullee mu dem àjjana, moom waxut xaarut baatub ku faatu mu jullee la, moom baatub kum jullee ji rek jëfandikoo. Loolu defe naa moom la def ci sëñ Basiiru Fall ak sëñ Basiiru Mbàkke. Bi sëñ bi dem ci géej gi dafa woo maam Cerno borom daaru, ñëw jox ko ay téeméer na ko jox ko waa kër gi, te kenn ku ci nekk nu seet fu ñu ko yabal. Loolu sëñ bi rek ko def, war a tukki jël ñi nga dëkkoo, kenn ku ne nga yabal ko fenn. Loolu moo waral sëñ Basiiru am na ñaar ñu bokkal ndey ñoo xam ne sant ñu Mbàkke, muy soxna Umul Silla ak soxna Sooda. Bi sëñ bi jógee ci géej gi la door a jëliwaat soxna Fatima du maam am ci soxna Xadi. Nga xam ne bi sëñ bi dem ci géej gi da ne maam Cerno so nañ mën na maa yewenal ñëpp ñu wut fuñ dem, waaye nag soxna Fatima du maam dafa am fu mu toll. Bu ganee jamono di góor tuddeel ma ko yonente bi ca Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen soxna Xadi. Cheikh Ibra Fall nag moom ba mu amee leer ca jamono yooyu dana ginnaaw sëñ Bamba nee na Bachiru rek Bachiru kon góor lay doon, naa tuddee Mouhamadul Bachir ngir dégg gi mu dégg sëñ bi. Sëñ bi demee ci géej gi ba ñëwaat nag ba soxna Fatima doonam ñëw la door a am nag soxna Xadi mi nga xam ne bi mu tollee ci war a dem kër la wàcc. Loolu li muy tegtale rek mooy dégg ndigal. Sëñ Tuubaa daana wax ne Ibrahima Fall li ko taxaraw déet mës a génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp, déet mës a wax sëñ Tuubaa déet, baatu déet mësu koo jëfandikoo. Loolu it li muy tegtale mooy ni mu mel te sëñ bi tàggat ko ci, def ko ci yoon woowu di ko doxee. Xoola góor Yàlla yi daje woon ci kër Cheikh Ibrahima Fall ngay xamee darajaam. Tudd nga léegi sëñ Ibrahima Thioune Samanaar, nga xam ne man benn yoon laa ko mos a tudd ci ab émission bu yàgg, te boobu dama doon nettali ci diggante Cheikh Sadie laa doon wax ak Cheikh Ibrahima Fall lu mu ko junjoon ci sëñ Ibrahima Thioune Samanaar, waxoon ko na ko ndax na ngeen fasante kóllëre ndax xam nga ko ginnaaw kii mooy imaam yi barsax, kii mooy seddale réere barsax, Cheikh Ibrahima Fall na ngeen xamante.
Loolu sëñ Cheikh Ibra Fall moo ko waxoon sëñ Ibra Cuun Sàmbanaar na ko ndax xam nga saa jéey mbay? Mu ne ko dama ko xamante, mu ne ko na ngeen xamante ndax saa jéey mooy séddale reer yi barsàq ëllëg. Te léegi Cheikh Ibra Cuun Sàmbanaar mooy imaam yi barsàq. Kon imaam yi barsàq kii dënee la reer yi barsàq war nañoo xamante. Léegi xoolal dayob kooku, xool sëñ Mor Ndiaye tomb deel, xool sëñ Mbayloo, xool sëñ Nangam, sëñ Mor Ndiaye Taggaar, mag ñi regroupé woon daje ci kanam Cheikh Ibrahima Fall, ngay xam lan mooy cërub Cheikh Ibrahima Fall. Te sañ-sañub Cheikh Ibra dafay loo xam ne la sëñ Touba dafa mas am ko ñëw na ko Mbàkke dama laa bëgg a laaj ñetti laaj. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko alxuraan di ko jàng di ko xool bañ koo xool lu gën? Sëñ bi ne ko di ko xool. Mu ne ko ni nga fonke julli nag ak ni nga mën a jaamu Yàlla te Ibra Fall du julli du war. Mu ne ko baal jàmboor. Ibra Fall li ko dal ñàkk fonk diine tegu ko ko. Kon loolu lu kenn xamut la, li ko dal ñàkk fonk diine tegu ko ko. Boo jëmee fii ci boori Kébémer am na dëkk bu ñuy wax Makka Mbuubeen. Makka Mbuubeen, gis nga Makka Mbuubeen, sëñ Tuub Cheikh Ibra Fall ba muy yabal seen kilifa ga dana boo demee ku dëkk diggante Makka ak Madina day jullee ko woor. Te taalibe Cheikh Ibra la. Te moom bi muy dem bi muy def istixaara sëñ bi di ko woon Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Ibra Fall a ngi Ndar. Waaye ba muy dem di wujji Ndar di fekki sëñ bi, sëñ bi yónnee na Cheikh Ibra Fall yónnee na ndaw yu koy xaar raw te boobu ak seegul ci moom. Kon loolu it tey bu demee ba 15 at yoo xam ne sëñ Ibra Cuun Samba Ndar nekk na ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li ma ci gën a yéem sëñ Saliou te ci baax yi nga xam ne maa ngi ko doon xool mooy Cheikh Ibrahima Fall ni mu doonee magasin, ku mu wax ne yaay sama gaalu secret sa mbir mat naa waxtaane wat. Xam naa bëgg naa ràññ ak ràññ ko man ci, waaye dana jafe nag. Sëñ Ibra Cuun Samba Ndar moom Yàllaa ciy dimbale nit mu xam ci dara, waaye gaalu Cheikh Ibra Fall gun defi mbóot te mbóoti Cheikh Ibra Fall benn na feeñ. Cheikh Ibra Fall ne Yàlla may na ma sañ-sañ yu toll ni 333 benn laa ca feeñal muy ñàkk julleeg woor adduna nar a teppi. Kon léegi bu jëlee ya ca des dëxëñ ko ca gaal googu sëñ Ibra Cuun Samba Naar yor, googu gaal nu muy feeñee? Gannaaw ñàkk julli képpay problème mu gaay te mënuñu koo layal, du man du sama morom du kenn koo xam ne mën nga koo layal. Te li gën a yéeme mooy boo ko sikk sakka amuy duma ëllëg. Xam nga maa ngi ne lu wax man sakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub li del jalal yara adaban xad naka tariqahu xayrat ruux salik ko fal xaraq gadan yakunu kal baraq nis dahami fi ashar. Nee na ku sikk sàkk Cheikh Ibra sikk sàkk aw yoonam boo ko tuubul boo faatoo ñu fudd sa ndigg. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla yëpp yoonu Cheikh Ibra Fall la ci gën. Ku ko sóobu li ñu lay jëkk a garanteel mooy muccal la ci sawara. Nee na bu ëllëgee Baay Fall buy jéggi siraat day mel ni melax, gadan yakunu kal baraq indis dihami fil ashar. Kon secret yooyu mu denc ci moom dëxañ ko ci, mu am sañ-sañ ci digganteem ak moom ak i doxinam wu rëy. Waaye bokk na ci li ma yéemaat it mooy koo xam ne moom ginnaaw dana ne ci àdduna ba bàyyi ko fi te kenn du ko xam, waaye ku ñëw ay yoon jamono nag xam nga loolu sa mbir day nekk loo xam ne dafay jafee xam. Waaye alhamdulilah, gis nga Yàlla bu nammee feeñal ngëneel da koy xaaral waxtu, da koy wutal waxtu. Te gis nga ñi bokk ci fu baax buñ génnewul seeni cër, ko amul benn cër te léegi wax lu dëgg dafa yomb ndax xaalis. Léegi la nga gis ku toog duufal béréb bopp dara néewu fa, taalibe bu am xaalis la jox dara rek wala sët bu am dara nga toog wax nettali mbooleem xabaaru xissa maam yi jàmmoon nga jël ko rongal nit te dara doonu ci dëgg. Foofu lañ yegg ci jamono jooju. Télévision am na ñoo xam ne feeñ ñoru leen ndax xam nañ lañ doon. Xam nga ka nekk barzaq di connecté ñi ci àdduna sa mbir lu mat a xam waxtaane waat la. Te gaa yi Yàlla yi bu ñu wanee ginnaaw la ñuy ëpp doole. Lii benn waaye mas a def ak benn philosophe bu mas a toog ak dafa naa Ibnu Arabi la toogal, Ibnu Arabi la toogal. Xam nga mutasawif ak suufi bokkul. Mutasawif dana la tegtal yoonu tasawuf, xamal la lan mooy tax. Suufi yi nag mooy ki sóobu. Waa ji dafa toog Ibnu Arabi di toog ba yàgg mu gis sawara wi ñuy lakk ndawal, sawara di melax melaxi di xong. Mu ne daal Ibrahima mi nga xam dañ ko sànni woon ci bënn gi, ñu ne sawara wi lëkk ko, loolu ay wax rek la, ndax sawara moom ni mu mel ku ci dugg rek faaw da nga lakk. Ibnu Arabi daal di wax waa ji jege seen mu jege, mu ne Yàlla maa ngi ñaan ci daraja ji nga ak kattan gi nga mayoon Seydina Ibrahima ba sawara wala cay lakke dañ, maa ngi ñaan nga roccil ma liy lakke ci sawara wi. Mu roccil ko, mu ne waa ji dugalal sa loxo, waa ji dugal wëlbati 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 dara lëkkewul. Mu ñaanaat borom ne ko delloowaat ci liy lakke, na waa ji ñëwal, waa ji jubale loxo bi rek mu tàmbali lakk mu daw. Waa ji daan na ashhadu an laa ilaaha illallah anna Muhammadu Rasulullah. Nga xam ne bari na ko ci xalaat lay teg mbiram te fekk mbir mi ëpp na xalaat, ëpp na xalaat. Ndax doomu aadama bu sañee, bu fekkee ne nit rek la, Am cërub Yàlla. Te gis nga ak wilaaya ku koy woote ci àdduna tu dëgg, waxuma la ngay faatu ñu lay fàttaliku, waaye alkandeeg toroxte la lay jural ba la nga fee bàyyi ko. Yàlla moom dafa fiir ci ay xejjam, ndax fiir ci wali yoo ba tax mu egg ci ne man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Sama wenn wali ku ko noonu déclaré naa la guerre. Kon loolu day wane ne fiir na ca. Kon nanguwul it ku woote ci ne nommé nañ la ca te fekk na amuloo cër boobu. Mu mel ni it bokk na ci li tax ñooñu mënoon caa jariñu mooy li ñuy tuddee ay teggin. Teggin dafay tënku ci juróom ni ko sëñ bi jàngalee. Ba ca jëkk mooy xifzu xurma, mooy am worma. Worma, Yàlla dafa sàkk ay béréb wormaal leen, sàkk ay jëm wormaal leen. Defe naa kaaba gi du nit, te Yàlla alag na aw nit ngir kaaba gi. Defe naa bi Abraha tabaxee kanisam ba ca Sanaa, bëggoon nit ñi soppi ko jëm ci bàyyi kaaba gi, Alxuraan ko nettali: alam tara kayfa rabbuka ashaabil fiil ba fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. Kon kaaba gi du nit, te fi ne ba nii avion du ko traversé. Nga xam ne aéroport bi ngi Jidda, mais Makka amul aéroport, parce que avion du tiim kaaba gi, te kaaba gi du mbindeef. Kon xifzu xorma, ab yonent it Yàlla simmiloo na ko ay dàllam ci aw xur. Kon loolu suuf la, béréb la, Yàlla waggar na ko. Noonu Yàlla joxe war ma béréb, noonu la joxe ay mbindeef war ma, nga xam ne xej Yàlla la ñuy doon, Yàlla wormaal leen. Moo tax dañuy wax ne ci njëlbeenu teggin mooy xifzu xurma, mooy am worma. Nit ki bu amul worma, li muy sàkku mën na ko bañ a jot, te worma ay teggin la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne awliyaullahi alkumal eggewun ci Yàlla bari woor ak bari julli. Lan lañ egge ci Yàlla? Mooy sàmmonteeki teggin. Cay teggin lañ egge ci Yàlla, cay teggin it lañ amee li ñuy wut. Kon bokk na ci xafzu xurma. Waaye ulu himma, yitte ju kawe, bokk na ci liy maye worma, mu liy maye ay teggin, mu yitte ju kawe. Yitte ju kawe la mag ñi amoon ba tax fu lu baax ma sa nekk ci àndaar ñu fexe ba duy ci. Ba ca nopp mooy xusnu xidma, mooy rafet jëf. Xidma ibaada la rek. Bidaaya bii mooy nihaaya bii, nihaaya bii mooy bidaaya bii. Xusnu xidma mooy te Sëñ Tuubaa moo ma sa wax Cheikh Issa Diène ci njaareem na ko Issa Diène, sunu borom de am na juróom-ñetti bunti àjjanaam yoo xam ne yépp sunu borom ubbi na ko. Am na ci bopp ubbee na ginnaaw Rasulullah, ubbiku na keroog bi ma wootee yoonu xidma. Nga xam ne xidma mooy buntu ibaada, ibaada mooy xidma. Li saxaaba yi jaayante woon sax ak yonent bi xidma la tudd. Inna lasina baayaxu rasula bi xidmatin xat baayaxul jalila. Kon lañ jaayante woon xidma la tudd. Bokk na ci ay teggin usnu xidma. Wa shukru ni'ma nag, shukru ni'ma mooy sant xéewal gu la Yàlla defal. Defe naa dara jiituwul ci sant xéewal gu la Yàlla defal am maam ju baax. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaat. Gis nga bokk yi, ku Yàlla jox nit ku baax jox na lépp cër. Mi ngi mel ni nawet ñëw nga am suuf su yaatu, am jiw wu doy. Bu fekkee ne am nga cawarte ak yitte, bu Yàlla ci tawee da nga am gàncax. Bu la Yàlla joxee maam ju baax, loolu lay jariñ. Mu mel ni it noonu ñu doon mel tey ba boo tuddee nit tudd aw turam ci aw doxinam ak cëram mburu yi ba muy am ca la muy fàggu ci digganteem ak boromam nga xam ko, yitte ju rëy leen ko may. Ñoom kat aw doxin wañ amoon mooy mësunoo jox àdduna bët, waaye Yàlla tegoon na ci seen loxo lépp. Mayoon leen ñu am ijaaba ba du tàllalee ñaan suñu borom, suñu borom nangu seeni ñaan. Seenu sàmm nag moo leen ko mayoon, seenu set moo leen ko mayoon. Lan Aba Isaaqa waxoon, koo seen mi ngi bëgg a dem àjjana te jëful lu ko ci yóbbu, bëgg a mucc ci sawara tàbbal ci sa bopp, gëm ne dee dëgg la waaye waajaloo ko. Qultum inal mawtu xaq walam tastaidu la, waajaloo leen dee. Dafantum amwaatakum walam taxbilu lahum, suul seeni néew ba nëpp waaru woo leen. Loolu xool ko fi àdduna toll, demal ci armeel yi, téléphone yi, wuyu nangam nangam fu ci nekk nga xam ne doo faale sax nit ku faatu. Ba ci toppi akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru la, lekk xéwalu Yàlla gi santoo ko, waaye istaxaltum bi uyubi ixwaanikum walam tanzuru li uyubi anfusikum, yittewoo ayib bi jàmboor bàyyi sa ayib bi bopp. Aba Isaaxa neen fukk yi tax na boo leen tàllalee di ñaan Yàlla du nangu. Bokk yi nit day yor kaamil bi Alxuraan sax di jëw, di wàcce fi muy wàccee fi lay jëwee. Te nit ki bu doon connecté, bu doon connexion mbokkam di wax ak moom téléphone, Bu nit ñëwee nii nga koy def, tàllal sa loxo, mu naa da ngay jokkoo, waaye ngeme ngay jàng alxuraan, sa téléphone sonné nga coupé li ngay def lépp, wuyu wax ak moom ba noppi dikkaat ci connexion bi ngay jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala. Man bëgg naan yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, fan la la yàlla di wuyee. Kon loolu ñu doon jàngale ñoom, cër yu rëy yooyu leen ko mayoon mooy nu ngoo teg ci yoonu baax. Yoon wu rëy woowu ñu amoon it ba tax yàlla jox leen cër yi ñu am dooy caaxaan. Gis nga bi fi mag ñi nekk di taxawal lislaam, di am cëri yàlla, képp koo xam ne ñi ngi lay xiixaan ma nga jàpp ne war ngaa mën a dellu ginnaaw ca la maam ya amoon démb, xamoo li maam ya amoon lu mu doon, xamoo ko. Dama ne du wax nañ fii léegi sëñ Ibra Samba Naar Cuun ne bu ma demoon ba bar sàq am 100 at sama rongoñu doom wàcc danaa dellusiwaat saafara ko delluwaat. Kooku xanaa ak ay bëtam mi ngi ne jàkk ci njabootam. Léegi nga dégg ko naan ab bàmmeel jër sa tabax, ñi ngeen di jox alal jëru leen a jox. Yow bu sa bàmmeel jër sa tabax wala sa bopp maam nañ ko bañ a tabax. Waaye xanaa nitu yàlla kuy liggéeyal yàlla ba xëy wàcc kay mat naa wormaal, wa man yu'azzim hurumatillah. Loolu lu muy wàññi ba ca topp mooy kenn wër ca topp kenn. Gis nga ñi koy wax li ñuy dégager la ñuy encaisser. Ku fi bàyyi say maam dana am ku maamam jëfut yilif la. Nit ñi nag dañoo fàtte xam li nga doon. Doomu aadama fu mu jëm day xam ki mu doon. Saa yoo umpalee sa bopp rek, te nit ki bu xamul boppam du xam yàlla. Man arafa nafsu arafa rabb, ku xam sa bopp xam yàlla.
Waaye tey moom sunu xol yi sedd na lool lool, ndax waxtaan wi yëkkatiku na lool ci fànn yi nga war a waxtaane yépp, wax ji mat na sëkk. Alaaji Ahmad Njegéen, Sëriñ Tuubaa jàpp na ci boppam ñaan ci fii ci préfecture, te booba la Sëriñ Tuubaa jógee Mbàkke Baari, ñun ñu déporté ko mu war a dem, waaye ñu moo yoon wa mu jaaree Thiès, mook sama Alaaji Ahmad Baro keroog ñoo ànd. Bi nu ñëwee mu jonkan, mu ne ko jonkanal fële, mu dem foofa, moom mu ñëw egsi maam Cheikh maam Cerno Birahim moo ko indi Serigne Touba. Bi mu ñëwee mu ñëw toog ak moom ñu waxtaan, ca la ko waxee wax jooju ne ko tubaab yaa ngi may yóbbu, maa ngi dem waaye maa ngi ñëw nag. Te mooy asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni unaaka asiru. Bi mu waxee ak moom loolu ba noppi ne ko nag tubaab yi ñu ngi may yóbbu waaye maa ngi ñëw Cees nag, Cees mbooleem koo xamante ne njaboot la, taalibe la, bu wàccee nag ma ko jullee, ndax koo jullee mu dem aljanna. Keroog la ko ko wax. Ba mu ko waxee loolu ba noppi mu geestu woo maam alaaji. Maam alaaji ñëw mu jàpp ci boppam, mu ne ko sama doom ji nag ma ko ñaanala, ndax damay taawloo jigéen, amoon naa doom bu góor mu wàcc, kii nag topp ci, ma bëgg nga ñaanal ko mu toog. Mu ne bàyyi sëñ Tuubaa keroog jàpp ne sama bopp bi moo ñu ko nettali it, dund na 114 ans. Mu ne bàyyi sëñ Tuubaa jàpp sama bopp bi wax ko ni ko Amady Baro, mu ne waaw, mu ne ko kanam benn bët du ci nekk, yàlla di ko fat di tas yaakaar. Incha allah li nga naal liggéeyal ko lislaam bi yépp, jëmm ji moo ko yeggale, muy maam alaaji mi. Kon nag boo seqeek moom lu baax, ma fekke ko moom dem na, te mu nekk teraanga nga sagale ñu ko ñun njabootam ci kanamam, ci soxla soo xamante ne ñoroon na ko, ndax moom bëggul woon kenn mer, bëggul kenn jaaxle, nga taxaw defal ko lu mel noonu. Su ma yëgee bés bi boo ma invité wul, su ma ñëwee war naa fàttali la nga defaloon sunu maam. Loolu moo sabab ma yëkkati sama kàddu ne Serigne Cheikh mii bu waxee askan wi yëpp wax, bu ñu ko fi fekkee sunu baay la, sunu kilifa la, sunu lépp la. Loolu rek laa doon yëkkati kàddu. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
جمال مالك الملك سلدا والكمال.
الجود والولا والجمال
مصطفى مالك الملك سلدا
والكمال.
أنت ربي وكنت لي
لا إله إلا الله.
لك سكري لجنة بمداد.
الجود والعلا والكمال.
مصطفى ملك الملك سردا.
العلا والكمال.
أنت ربي وكنت لي بوداد.
إلا لا
لك سكر لجميع لا
إلا الجود والعلا والجمال.
والجمال ملك الملك سردا.
والعلا والكمال.
لك ذكر على جميع العالم سطول لجنة السسداد.
إلا لا إلا الجود والعلا والجمال.
مصطفى ملك الملك سلام.
والعلا والكمال.
لك كل يا البقاء سبقاء آية الملك سرمدا يا إمادي.
إلا لا إلا الجود
Mbooloo mi ñaar loxo ca kaw ñu màggal xasida ak Sëñ Tuubaa gi jar na ko. Ñaari loxo ca kaw ñu njëkkal xasida ak Sëñ Tuubaa gi jar na ko.
والعلا والكمال.
Loxo.
لك كل يا البقاء سبقاء آية الملك سرمدا يا إمادي.
إلا لا إلا الجود والعلا والجمال.
مصطفى ملك الملك
سردا والكمال.
أبلي دارا لدوم سرورا لأبي بي بي عليك اعتمادي.
إلا لا إلا الجود والعلا والجمال.
مصطفى ملك الملك
العلا والكمال.
منك بغي لو سلام ودود سلبقاء يكن لي بمراد.
إلا الجود والعلا والجمال.
مصطفى ملك الملك
العلا والكمال.
أني يا دار ساردا وأمان أدي عن الوباء والجراد.
إلا الجود فردا وأمالا
أمان أني عن الوباء
الوباء والجلال.
أني يا دار ساردا وأمان أدي عن الوباء والجراد.
إلا لا